Damay def réforme, def nañ waxtaan, comité yi, commission yi liggéey nañ, pare na ci trimestre bii.
31 décembre.
31 décembre.
Waaw.
Dinaa ko dugal Assemblée nationale. Président de la République moo ko wax. Bu dee am nga vidéo bi, mën nga ko dugal.
Daa déet, askan wi ñuy seetaan xam nañ ci dara, archive yaa ngi.
Président de la République moo ko wax ci 31 décembre. Bi mu koy wax, fekk na Assemblée nationale defaroon loi bii tey bii. Bii ba dugal ko ba mu war a yegg bureau. Ñu ne par respect, comme président day dugal ay commission, ay réforme, te xamuñu lu muy dugal. Nañ ko retirer. Que dugaloon loi ba dem retirer ko teg. Ñun député yëpp ñu ànd ci non, loolu li président war a dugal, nañ bàyyi ba mu ñëw. Su fekkente ne mi ngi ci, xayrun, bu ci nekkul, ñu def amendement dugalaale ko ci. Mais comme président daf ñoo annoncé ay réforme, jërul ñuy njëkkanteeg moom. Ñu toog mois de janvier ba mu jeex, gisuñu dara. Ñu toog mois de février ba mu jeex, gisuñu dara. Ñu toog mois de mars ba mu jeex, gisuñu dara. Ñu toog mois de avril ba mu xaaj, muy 4 weer, ñu xam ne la président waxoon moom defu ko. Ñu ne ah, xëy na bu discours à la nation, est-ce que nekkul nii? Waaw.
Defe naa moom la de.
Ah, discours à la nation, bu dee am na mu dugal son bi.
Ismaïla, mën nga ma kaleel partie bi nga xamante ni.
Waaw, moo ko wax.
Illustration, le temps que Cheikh Bara di wéyale.
Wax day leer rek.
Alors
Discours à la nation, ñu ne ah waa kon ñun ñu ne ah, ñun député yi ñu ne ah kon nan bàyyi ba 4 avril, comme président day jàkkaarloog askan wi di wax, te waxoon na dinaa defee réforme te gisuñu ko. Su ñëwee dinañu wax nañu réforme yi fii la toll wala lii moo ko téye. Faalewul kenn, waxu ci sax. Député yi jël seen responsabilité bi ñu toogee 4 weer. Nañ defar sunu loi. Ci lu nu yëgalut Sonko, luñ ko tinut. Te giñ naa ko ci Yàlla, Sonko yëgul, tinul.
Ah bon?
Wallahi.
Parce que askan wi tamit xel
Dama ne la bañ ko njëkkee liggéey, Sonko yëgul, Tinul.
tinu.
Taman bokk naa ci, sama xalaat a ngi ci woon. Biñ koy defaat nii, man sax doon naa leen wax nan xaaraat en attendant ba ca kanam ba xam. Ñu ne non, ñu waxtaan daal, waxtaan loolu suñu secret la, ñu waxtaan ne nan ko def. Amul, Sonko nekkul suñu groupe WhatsApp, benn groupe WhatsApp bu nekku ca.
Ousmane Sonko.
Nekkul suñu benn groupe WhatsApp, ñun député yi. Billahi.
Influencé wu leen ci dara.
Yéen xamoo leen Sonko.
Non, il faut nga expliquer ñu.
Xam da ngaa yaakaar ne bi may ñëw fii tàggu naa ko wala yëg na ko? Yëgu ko, tàgguwuma ko, te maa ngi nii toog di wax. Sonko amul be Modou Astou Mbacké mi toogoon fii, laaj ko ba xam Sonko mas na koo woo naan ko waxe ko nii, waxe ko nee. Kooku du Sonko. Sonko amul kenn ku muy àndal di la defloo, di la defloo combat, di la def combat procuration, di la yónni di làqatu mukk ci àddina. Da daan fàng xeex li muy xeex. Député yi ci suñu bopp. Sonko wax na ko Diomaye ne ko député yi dañoo libre. Bi ñu Diomaye di éviter, gis nga ko ca laay fam ba mu ne ko Diomaye bul éviter député yi, ñii dañoo libre. Suñu liberté ci lañ defar loi bii, dugal ko Assemblée nationale.
Ok, bi ngeen ko dugalee après.
Bi nu ko dugalee.
Waaw, li xew?
Fi ñu loi jaarloo muy bindal président de la République, ñu bind président, toog 10 jours xaar ko. So président de la République tontuñu, ñu daal di jël loi bi dugal ko commission. Li tax ñu gaawal ko, gaawal ko, gaawal ko mooy jamono jii dañoo nekk lu mel ne genre marathon, parce que député yëpp ñu ngi xëy si assemblée ñëpp. Mooy dañuy def audit ak ministre yi.
Exactement.
Ci lañ def suñu dàq, maanaam nu mu tuddati, maanaam def ko wenn yoon rek.
Waaw, ngeen accéléré cadence bi quoi.
Dégg nga. Daa di koy def samedi keroog, ñu def suñu nu mu tuddati commission. Pare jàpp ci biir semaine bii muy mardi. Ñu jàpp suñu plénière.
Ëllëg.
Kon ñun jotewuñu kenn dara, ñu ngi ci suñu yoon di dem. Président de la République nag dafa jàpp ne lii ñu def moom dañ ko waroon a bàyyee, comme moom am na ko ci réforme. Waaye dugalu ko, waxuñu lu tax dugalu ko, faale wuñu, piqué wuñu. Ñun ñi toog di ko xaar, xanaa déwén lañ jëm quoi. Mu ne léegi voilà, comme ñii nag ñi ngi def loi bi, man dinaa wan Sénégalais yi ne leen man maa moom loi bi, maa ko defaroon, man sax bu biñ waxtaane laa yor nangam ak nangam, di ñu wujjeeg ñun. Loolu moo ko jaral mu def loo xam ne Senghor defu ko. Senghor mësta jël loo xam ne conseil des ministres lañ ko war a waxtaane, mu xëpp ko ci Facebook yi. Mësu koo def. Ablaye Wade mësu koo def. Abdou Diouf mësu koo def. Macky Sall mësu koo def. C'est la première fois Sénégal nga juddoo yaroo fi, lii mësoo koo gis. Te mi ngi répété wu rek nag.
Barki démb def nañ conseil des ministres, Bassirou Diomaye Faye, président de la République.
Non, bi Passé amul woon.
Bëri bëri mu jàll.
Bële jàll.
Mu ne woon day dem Koungheul, day dem Kolda. La 14, le 12 ba la 14. Demut.
Mu repoussé ko. Lu tax, lu tax?
Demut. Waxu la ko.
Yow loo ci xam?
Yow xam waaye, mais yow yëgoo ko, yow sénégalais bi yëgoo ko.
Moo tax Ma laaj la ko yow.
Waaw, mais dalaa waroon a wax ne la. Xam nga, mas ngaa gis, dama lay laaj foofu benn point rek laa lay laaj. Mas ngaa gis président de la République, conseil des ministres, ñi bind fa ne nangam day am te amut? Sénégal, paa yeeg maire yëpp a ngi may dégg, mësta xew ci àddina. Diomaye ko njëkk a def. Te bu ma la waxee li ko tee dem, gàcce la, moo tax du ko wax nit ñi.
Ah déet, moo tax ma laaj la ko.
Fu mu dal la amut fu mu dal.
Non.
Hôtel.
Non, lu toll ni chef de l'État.
Wallaahi.
Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Chef suprême de la nation.
Ak protocole am moo baaxul. Waaw, dama ne Li ma lay wax nii du ko weddi, da koy nëbb nag. Protocole bi ñoo baaxul. Parce que mooy abbé bañ doon installé jamono yee. Bamba Cissé, gis naa ko mu naan Kolda kii ba mooy abbé la xaw ma. Catholique yi ki ñu doon installé. Dëkk ba daa bëri woon i gan, ndax loolu mu dajeeg moment bi président jàpp amul fu mu dal.
Non, honorable Cheikh Bara, nga ne jiitum réew mi, li tax mu repoussé demam Kolda, amul fu mu dem.
Ñàkk hôtel bu mu dal moog waa këram, looloo ko tax a àndale Kolda bi. Lii maa la ko wax. Barki Sëñ Tuubaa. Da koy nëbb nag, waaye man lu ñuy nëbb moom maa ci ay. Waaw, looloo ko tee dem Kolda.
Yëf yi àgg na fi.
Wax na ko te léegi protocole am buñ baaxoon wala renseignement am baax, dinañ xam ne président buy ñëw fii, mais daje naag lii wala daje naag laa, mais annoncé ba noppi, ñu doog a fëkk hôtel yi, ñu ne leen fii daa ami gan, ñu daal di ñëw naan non, le problème de calendrier. Problème calendrier mooy la président de la République bu amooy problème calendrier, lan moo ko jox? Lii moo am Sénégal. Deux troisième bi nga xam ne am na Sénégal te mësta am mooy fondation buñ def ci décret. Fondation Marième Faye daa amoon décret, fondation Elisabeth Diouf daa am décret, fondation Jabari Ablaye Wade daa am décret. Ah, lu tax fondation bii tey Sénégal fondation bu am décret?
Lu tax?
Fo maanaam ma wax la lu gën a garaaw.
Allez-y.
Li mësta am ci àddina, Diomaye ko njëkk a def mooy defal sa bopp décret, mooy defar sa fondation décret boo xam ne yow yaa ko moom. Loolu dafa araam ci politique, ci lii ku ko attaqué woon sax ci Conseil constitutionnel day wadd wala Cour suprême, xamu fu ñu ko attaqué ji, parce que président warut a defal boppam ab décret. Yow da ngaa def décret pour sa bopp, pour sa fondation, nga dénk ko say soxna. Nee nga loolu musta am Sénégal. Kon kii ñu dénk nguur gi nii xamul état, amul xam-xam, xamul dara ci li muy def, te dafa yàpp nit ñi, yàpp askan wi. Politique rek lay def. Lii muy def yëpp yëfi politique la, te dinaa ci ñëw benn par benn.
Yow rek la ñuy déglu.
Kon Donc liñ war a njëkk a xam ci fond wu forme conférence de presse bi mooy yëpp sénégalais yi ci loo xam ne Sénégal ñoo la yónni di la ko liggéeyloo. Ay nit toog def seen sérum, def seen dialogue, ay kilifa nga pare nga jël ko nëbb ko. Ñi lay laaj nangu woo cee wax dara ba sénégalais yi gëmatuñ la, ba nekk ci seen yëfi bopp nga naan léegi kaay leen ñëw naa, gëmuñu la. Wóolu wuñu la.
Ok, honorable.
Loolu mooy problème bi. Léegi nag bi ñu ñëwee ci conférence de presse bi.
Waaw, pare goo ci forme bi parce que attaqué guñu fond bi.
Waaw, kon Forme baa ngi noonu.
Yaa ngi ci forme ba tey.
Mooy na Sénégal yépp xam ne ministres yi ak directeurs yi ak juges yeeg magistrat yeeg député yeeg président assemblée yeeg ñëpp, coalition Diomaye ñoo ëpp doole tey institution yépp ci président de la République ka ñoom. Te lii moo koy firndeel mooy démb lañ am ñoom lii ba war cee tàmbalee communiquer, askanu Sénégal doog cee jot tey. Te moom famille rek lay dund ak affaire coalition, na ko bàyyi. Rakkam yooyu bari na ministre yoo xam ne buñ soxlaa président de la République, buñ jaarul ci ay rakkam duñ ko jot.
Affaire Affaire àgg na foofu.
Ministre yaa ngi may dégg. Ministre yaa ngi may dégg.
Ah bon?
Waay.
Ay rakki chef de l'État.
Rakki président da ngay koy soxla, boo da ngay soxla président jaar ci rakkam pour man koo jot. Te rakkam kenn falu ko, kenn defu ko dara. Palais bépp ay bokk la ko def, ay Ngéeg Fay, ay Gamaay Fay, ay man su maanaam yooyu rek ñoo nekk ca palais ba.
Ah bon?
Mor Sarr, maanaam ay nit ñoo xam ne say mbokk nga teg leen fa. Loolu nag boo ko defee, nga jàngee ENA, am ñoo jàngandool, liggéeyee impôt, am ñoo doon liggéeyandool, nekk Pastef 10 at, am ñoo fa nekkandool. Bi nga faloo nga folli ñëpp, di jël ay xarit, ay mbokk ñu wër la, ay erreur rek ngay def, parce que ñooñu duñ la indil daaray xam-xam. Erreur doo nga lay def. Moo tax lu mu defagul amul problème rek la ñuy indil.
Te lii ma la wax ci loolu dong la waa ji nekk. Léegi nag.
Waaw, dama bëgg.
Loolu mooy fond bi. Mooy Sénégalais yi nan yëg ni ñii dañ ñoo yeb. Diomaye danoo yeb ci boppam. Waaw, danoo yeb. Ndax lii ñu ko liggéeyloo woon, def ci milliard, toog di ko xaar, mu xëpp ko ci Facebook bi naan xool leen. Xaaruñu ko woon foofu. Bi mu paree, lan moo tax, lan moo joxeen, lan mooy waxoon ñoom Mimi Touré ne leen tey daa am lu ñu war a publier, nangam lay doon ba suba ci 15 heures, dem leen ngeen wax ci. Lan moo leen ko waxoon?
Fa laa bëgg ñëw ak yow.
Waaw, kan moo leen ko wax?
Parce que bu ñu duggee ci fond bi, kii wax tey di Mimi Touré. Donte ñeneen ñi wax nañ waaye mais Surtout figure soxna soosu di soxna Aminata Touré.
Seen sala.
Li mu wax tamit, argument yi mu teg sur la table.
Madame Sensala amut, waxut benn argument, waxut loi.
Li mu expliqué yëpp, yow dara convaincre.
Lu mu wax?
Ci article yii nii ak li ngeen leen di reproché ci ñàkk concertation, ñàkk waxtaan.
Concertation, dégg naa Mën Njaay Cissé nee na. Ak Omar Sarr. Fu ñu masa laale code électoral, dañuy def waxtaan, dañuy def dialogue, dañuy def nangam. Ku ko mën a wax, waxoo dëgg. Man maa ko wax.
Ah, bu Njaay sax ne na ngeen sursoir.
Mun Njaay Cissé bu ko waxee ba ma koy bañ a wax.
Sañoon ba suba Li ngeen nar a def assemblée.
Dama koy bañ a wax. Li mu wax Li mu wax du Loolu mu wax du loolu mu wax Loolu mu wax du dëgg, te danaa ko dajji fii ba mu leer nañ.
ngeen bañ ko def. te ngeen dellu ci diisoo, dellu ci waxtaan yi.
Omar Sarr li mu wax du dëgg, Mimi Touré li mu wax du dëgg, ñoom ñëpp waxuñu dëgg.
Looy teg suñu loxo, Cheikh Bara?
Projet de loi bi président de la République di def. Projet de loi bu président de la République di def, su ko neexee. Loi, ñun xamuñu loolu de. Ñun député yi, député ba toog assemblée, xamul lii luñ dialogue la, xamul lii luñ dialogut la. Xam nga lu mu xam? Projet de loi bu ñëw ci ñoom, ñu wate ko. Ñun ay député lañ, mësuñoo yëg kuñ dialogué ak luñ dialogué wul. Suñ yoon nekku ci. Kenn du ñu indil benn projet de loi buñ mës a indi assemblée naan bind ca dañ koo dialogué. Amu ci. Ñun suñu yoon nekku ci dialogue. Ñun institution lañ.
Mais le code électoral
Non, non, dama ne ñun li loi wax lañ xam. Ñun ay loi lañ ñuy defar loo ñu di ko defar. Bu ngeen dialogoon 100 000 dialogue, bu ngeen di indi loi bi, du loi dialogue la ñuy wate. Ñun proposition, projet de loi lañ xam, ñu wate ko. Projet de loi boobu, ñun député yi suñu yoon ci dialogue. Député de la République, député Assemblée nationale buy def proposition de loi ba pare mu am dialogue, na ma ko kenn ma sa wax ci Sénégal. Proposition de loi bu am dialogue, na ma ko Mun Njaay Cissé wax fu mu mas a am. Bu ko waxee am na, waxul dëgg. Proposition de loi bu am dialogue, bu ko Mimi Touré masee wax fenn fu mu mas a am ci Sénégal ci 1960 ak tey, bu ko waxee waxul dëgg. Député buy def proposition de loi.